Nettali na fa it keroog qissatu Abdullahi Salim ak tawatam ja. Abdullahi Salim ci woykati naar yi yu mag yi nga xam ne ñu gënoon di woy sëriñ bi ci gën a ràññiku ci la bokk. Abdullahi Salim moomu fi mu sababoo mooy jamono yi muy jébbalu ci sëriñ bi boobu bëreegul naar yu doon murit, ci ñu jëkk jébbalu ci sëriñ bi ca gànnaar la. Yàlla dogal mu tawat tawat ju metti. Biñ dikkee nag yëgal si ko sëriñ bi ne ko sa taalibe bi day moom tawat ja metti na lool ba daal daanaka amatuñ ci yaakaar. Sëriñ bi daal di bind benn téere lem ko wax ne buñ demee nañ ko ko takkal. Ba ñu demee takkal ko ko, Yàlla dogal mu daal di wér ci lu gaaw. Naar yi nag daal di ne tekki téere bi nag xotti ko ne dañuy seet ba xam ismullahi laasam bi daal bi sëñ bi jëfandikoo bu mu doon. Bi ñu ko tijjee ñu fekk sëriñ bi bind ci min xadimi rasulillah ila marati abdillahi salim an nuxruj anhu. Loolu mooy man xaadimu rasul maa bind leetar bii woppi Abdullahi Salim, dalal di génn ci Abdullahi Salim dem. Loolu rek la ci bind. Ñu xam ne lii daal moom kenn xamut lu mu doon. Min xadimi rasulillah ila maradi abdillahi salim an uxruj anhu.